Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy door rek kàddu yi nga xamante ne Madiambal Diagne daal dina koy yëkkati rek ginnaaw ba mu gisee ne suñu institution réew nag ñu leen neex rek la ñuy doxalee ci nomination bi nga xamante ne rek jot nañ ko def Kilifa ak Nit Dof. Ki nga xamante ne rek moom mooy Madiambal Diagne daal dinay wax na nag amatina rek dëgg, ndax kàddu yi nga xamante ne rek waxoon na ko moo di ne nag pour bëgg poste faw rek nga daal di mëtalee nag mission bi, ndax gis nañ ne ñoom seen jëmmi bopp rek mission yi gënoon a métti, gën a tar, ñoom lañ ko joxoon. Loo tax nag ñu jox leen nag yenn poste yi, di kaddu kii di Madiambal Diagne. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci Dahirou Thiam mi nga xamante ne moom moo nekk directeur général bu ARTP. Nee na nag fas na yéene rek wàññi njëkku connexion yi, bu ko defee sénégalais yëpp man di ci jëriñu. Ba tey rek ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci kaddu yi nga xamante ne kii di Cheikh Yérim Seck daal dina ko yëkkati nag ginnaaw bu mu yëkkatee scénario bi nga xamante ne rek moom moo daal di am ci déclaration politique générale bu elimaanu jawriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko. Moom journaliste bii di Cheikh Yérim Seck daal dinay xam ne ci émission bi nga xamante ne rek kii di Maïmouna Ndour Faye moom moo ko daal di woon dalal. Nee na nag kii di Ousmane Sonko daal li nga xamante ne moom mooy wax moom du problème am, ndax làmmiñam bi jëlul ko ne ko dagaj ci poosam, di kaddu yi kii di Cheikh Yérim Seck. Mu daal di cay yokk nag nee nañ saisine bi nga xamante ne war nañ koo def président de la République ak ca Assemblée nationale moo di mu fexe rek ba déclaration politique générale bi ñu mën ko amal. Waaye yëf yi daal mel na ni rek dañ ko daal di faat, gat ko, suul ko. Boobulee déclaration politique générale dañ koy dégg rek, mais njortuwul benn yoon du am, ndax nag lu ñeel kaaw motion censure bi nga xamante ne ñu ngi ko doon xaar ca Assemblée nationale jamono ji nag kii di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ñu moytulee rek mën reconduire gouvernement bi, di kaddu kii di Cheikh Yérim Seck. Ba tax na nag mu daal di cay yokk moom journaliste analyste politique bi ne na président Diomaye daal li nga xamante ne daal moom mooy déclaration politique générale ñorul ko, waaye naka lay def rek ba màbbal boobule Assemblée nationale mu nekk plan boo xamante ne rek kii di Diomaye ak Sonko fas nañ yéene nas ko nag ci kanamu Assemblée nationale ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy représentant yi, naka lay def rek ba màbbal boobule Assemblée nationale, di kaddu kii di Cheikh Yérim Seck. Ba tey rek ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci musiba Baba Kumba bi nga xamante ne rek moom moo daal di wàcc ca kaw ca diwaan bu Touba Mbacké. Ab taalibe nag la courant masse ba mu ñàkk bakkanam fi nga xamante ne rek moom mooy ca koñ bu naan Jannatu Maxwa. Li nga xamante ne moom mooy néewam nag daal dinañ koy récupérer ba yóbbu ko ca morgue hôpital Matlaboul Fawzayni bu diwaan bu Touba. Mu nekk nag mbir mu doy waar boo xamante ne rek ña dëkkee ca diwaan bu kat ña dëkkee ca diwaan bu Jannatul Maxwa nag daal dinañu koy yendoo ginnaaw génn àdduna taalibe boobu nga xamante ne rek atam tolloon na ci 13 at. Xibaar bu nu mel nag ñu ngi ko daal di jot rek ni ki démb ci guddi ginnaaw bi 22h jotee. Bu ñu sukkandikoo ci RFM mi joxe boobu les xibaar nag, moo di ne nag moom ci jëmmi boppam da doon jéem a xuus ndox yi rek fu soriwul lool ci jumaa Cheikh bi ci cuun bi nag, àndal ak benn moroomu taalibeem, ci la ko courant bi daal di maas. Ba jamono ji nag li nga xamante ne moom mooy ay néewam dañ koo jël, ñi ko jël ñenn rek ñu dul sapeur pompier yu Touba nag ñoom ñoo ko daal di jël yóbbu ko fi nga xamante ne moom mooy ci hôpital Matlaboul Fawzayni ngir ubbi ca nag ab enquête ngir xam rek lan moo waral boobulee faatu. Ba tey rek ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci ancien ministre des transports di Mansour Faye nag, moom daal dinay lajj rek ci kanamu attekaay bi ginnaaw bu ñu porté plainte nag Aminata Touré mi nga xamante ne rek dafa daal di yëkkati woon kàddu kii di Mansour Faye mu fi nekkoon goro ancien président ba woon di Macky Sall. Nag mel nañu plainte bi nga xamante ne daal di woon na koy déposé jëmale ko rek ci soxna Aminata Touré, dam ko doon toppee mooy diffamation, da caa daal di lajj nag. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek jot nañ ko, kii di Aminata Touré la mu daal di gis mooy Mansour Faye na expliquer rek askan wi fan la def rek li nga xamante ne rek moom moo ñeel fonds force Covid yi toll woon ci 1000 milliards de francs CFA. Ginnaaw nag bu ñu gisee surfacturation yi nga xamante ne rek def nañ ko ci Cour des comptes, lu toll ci 2 milliards 749 millions de francs CFA nag la ñu wax ne rek moom lañ jëndee boobule ceeb, jaarale ko rek ci ministère ba dirigé woon boobule bopp moomeel. Kii di Aminata Touré nag daal dinay àddu rek ci fonds force Covid yi, waaye nag daal dinay xam ne rek anam bu doy waar bi nga xamante ne rek kii di Mansour Faye yore woon na ko boobule bopp moomeel te jamono bi nga xamante ne rek moom moo nekkoon ministre. Kii di Aminata Touré nag la mu daal di xam ne mooy kaddu yi mu wax nag rapport Cour des comptes daal dina koy fësal, waral nag kii di Mansour Faye nag ñuy sàkku rek mu fay dépense ci plainte bi nga xamante ne rek defoon na ko kii di Mimi Touré. Moom nag daal dinay ñàkk rek boobule bataille. Ba tey ci wàllu xibaar, bu ñu Jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag muuru gi nga xamante ne daal dinay jur coow lu bare bari, ginnaaw bu ñu gisee ne rek école catholique yi dañoo war a muuru. Réaction bu nu mel nag, kii di Mame Mactar Gueye Jamra daal dina ci àddu nag. La mu daal di xamle mooy li nga xamante ne daal moom lañ bëgg a adopté muy position pro islamique, jaarale ko ci ay mesures. Kii di Mame Mactar Gueye nag daal dina yëkkati kàddoom ci coow lu ne kur jamono ji ñeel muuru gi nga xamante ne rek bëgg nañ ko def ci établissement privé bi. Mu nekk kàddu yoo xamante ne rek Les Échos daal dina koy xamle. Moom vice président ONG Jamra, la mu daal di gis rek mooy ab table ronde daal war nañ koo def, ndax nag bu fekkee ne rek dañoo bëgg nag jël benn sujet ba noppi rek généraliser ko, te église daa am nu muy doxee, état tamit daa am nu muy doxee. Di kaddu kii di Mame Mactar Gueye, nee na nag kenn amul droit rek wax ne man daal sama xalaat mooy li gën, faw rek ñu daal di trouver terrain d'entente, waxtaan, waaye bu ko defee rek ñu respecté wante suñu biir. Ndax bu njëkkoon nag, bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, kii di Mame Mactar Gueye daal dinay dal rek ci ñenn ñi nga xamante ne rek ay kilifa dina lañ doon ay musulman, ginnaaw rek bu ñu défendre publiquement kaddu yi nga xamante ne ilimaanu joriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko nag jotoon na ko yëkkati. Ne na daal mbir mu nu mel daal, bu ñu sukkandikoo ci discours bi nga xamante ne rek premier ministre bi daal dina koy def ci lu ñeel muuru gi nag, daal dinay jur ab coow daal, waral moom ci jëmmi boppam rek ña fare ci église ba nag daal di riposter, ginnaaw bu ñu bindee rek ab lettre jagleel ko nag gouvernement bi. Te boobule lettre nag mu nekk lettre ouverte boo xamante ne Abbé Latyr Ndiaye daal di woon na cay àdduna, ne daal li nga xamante ne daal moom la ñuy naqarlu moo di ne nag ñenn collectif islamique yi, anam bi nga xamante ne moom la ñu daal di atte. Moom vice président bu Jamra nag ma ngay daal di rek laajte, nee na daal fan la nit ñi nekkoon ba Jean-Luc Mélenchon ñëwee woon di def fi conférence am di addu rek ci mbirum góor jigéen. Muy laaj bi nga xamante ne daal dina koy samp. Beneen ba ca topp ne na nag xanaa dañoo ragal kii di Jean-Luc Mélenchon moo tax ñu bàyyi ko nag mu wax lu ko neex, waaye nag pare wuñ ca naan ñu ngi jéem a attaqué rek kii di André Latyr Ndiaye mi nga xamante ne rek jot na yëkkati yooyu le kaddu. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy addu rek wax ci nomination Kilifa ak Nit Dof. Réaction Madiambal Diagne ne na daal rappeur bii di Mor Talla Gueye, ñu gën koo xam ci turu Nit Dof, ak Landing Bessane Seck mi nga xamante ne rek ñu ngi ko gën a xam ci turu Kilifa, ñoom ñëpp daal dinañ leen di tabb nag ca ku leen tabb du kenn ku président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw nag bu mu defee nomination bu njëkk rek ca bopp conseil administration du Fonds de développement des cultures urbaines. Nee nañ nag ca njëlbeen jot na hérité li nga xamante ne rek moom mooy renu présidence conseil administration bu Grand Théâtre National. Bu ñu sukkandikoo ci Madiambal Diagne, nee na rappeurs yi nag li nga xamante ne daal moom lañ leen neexalee moo di rôle bu am solo bi nga xamante ne rek jot nañ ko joué ci manifestation yi. Mu nekk nomination boo xamante ne rek kii di Kilifa ak Nit Dof nag dafa mel ni rek la mu waxoon ni ki 22 7 2024 moom moo daal di ñëw. Pour nga bokk ci formation politique rek faw nga am ab jaar-jaar bu tar, ndax nag gis nañ ne militants yi ak responsable yi nga xamante ne rek ñoom la ñu jox nag yenn poste yi, ñoom ñoo nekkoon di jouer rôle boo xamante ne rek rôle bu am solo la, moo waral nag ñu leen di fal ci n'importe quelle fonction. Di kaddu journaliste bi di Madiambal Diagne. Ba tey rek ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy addu rek wax ci ki nga xamante ne rek moom mooy Maimouna Bousso. Ñenn ñi daal dañoo daal di samp ab laaj, ñeneen lu tax ba néga ni rek moom kenn tabbagu ko. Naam nag bokkoon na nag suñuy xeexal bu baax kii di président de la République ak ñamu àndal. Ba tey rek ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy addu rek wax ci ancien préfet bi nga xamante ne rek moom moo fi nekkoon, ñu naan ko préfet lambar lambar ci ñenn ñi nag. Moom si jëmi boppam daal dinañu koy jël nag dugal ko ci ab fuur, ginnaaw rek bu ñu gisee ni rek yóbbu nañ ko nag ab retraite. Waaye nag li nga xamante ne moom lay askan wi di xaar moo di ab audit ñeel patrimoine yi nga xamante ne rek daal dina koy moom ak yenn patrimoine immobilier yi nga xamante ne rek am na ko. Ne nañ daal ku yebul di jub di jubal ak jubbanti. Mu nekk kat bi nga xamante ne team 221 Sénégal kebetu ñoom ñoo ko daal di xamle. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy félicité ki nga xamante ne rek moom mooy Pa Assane Seck. Jamono ji nag daal dinañ koy yóbbu rek ca RTS, moom mi nga xamante ne rek nekkoon na ca diwaan bu Sen TV, daal dinañ koy yóbbu nag ca radio diffusion télévision sénégalais di RTS. Ba tey ci wàllum xibaar, kii di président de la République Bassirou Diomaye Faye nag nee na daal fas na yéene rek évaluer li nga xamante ne rek moom mooy réforme yu yees yi ci hospital yi ci atum 1998 ba nëgali, ñeel carte sanitaire yeeg maîtrise agenda yi ak réalisation projet yu yees yi nga xamante ne rek def nañ ko ci bërëb bu fajukaay yi. Mu nekk nag ay bërëb yoo xamante ne rek yu wutale. Yëf yi nag mu ngi ko daal di xam ne rek ci conseil des ministres bi nga xamante ne rek doon na ko amal.
Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wutali diwaan bu Ziguinchor. Ab commerçant moom moo daal di xaru nag, mu yëf ya ma nga daal di xew ca quartier bi ñu dippee Gumel. Moom nag ay atam ma ngi toll woon ci 32 at, dafa daal di rek xaru. Bu ñu sukkandikoo ci suñu source bii di Dakar Actu, lañ daal di xam ne yëf ya ma nga xewee ca quartier Gumel nekk ca diwaan bu Ziguinchor. Moom nag nee nañ daal laata muy def yëf yi rek daal dinay avertir yaayam, waaye nag nee nañ daal kooku xaru amul lenn loo xamante ne rek yoroon na ko comme feebar. Waaye ñii di sapeur pompier yi nag jot nañoo jël ab néewam ba daal di koy jébbal ca centre hospitalier régional bu Ziguinchor. Jamono ji ñuy wax nag ab enquête rek daal dinañ ko cay ubbi. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.